Te Good Morning Africa, ay bés bu ay bu nekk lañ ci ànd ak yéen, altine jàpp li nga xam ne moom moo nekk àjjuma, te yem ak alxamis, 1 fan ci weeru august atum 2019. Ñu amaat mbégte kontaante dellu si na ma waxtaanee yaatal lépp lu jëm ci biir jotaay ji ñuy ànd ak yéen ci seen Good Morning Africa fii ci Eye Africa TV. Suñu programme comme ni muy demee, xibaar yi gën a fës ci biir kër gi daañu leen ko indil ci tënk, yaatal faram-fàccee li fës ci li nga xam ne moo nekk newspaper yi, muy newspaper review. Loolu mooy sunu programme tey. Fatmata, nuyu nañ la, naka suba si?
Suba sang fi, alhamdulillah.
Noo def?
Di kontaan trop pour dellusiwaat si Good Morning Africa show bi. Always daf dee nekk mbégte pour share ak yéen plateforme bi, di leen dalal yéen viewers yi tamit, di leen sant si topp bi always.
Yaa ngi ñu dawoon de, waaye tey dellu si nga.
Amadou mu ne bu ma wax ne dama resign permanently. Ay, Amadou moo ma nekk di dara, xaw ma daf ma defal ay ñaan, xaw ma.
Acca, kon tey defe naa ne li gën a fës ci biir kër gi lañ lay bàyyi rek nga indil ñu ponk yi, yaatal faram-fàccee lu nu mel.
Waaw, as usual niñ ko dee defee rek, ñu dem ak studio stories yi. President of the Gambia, Adama Barrow, is currently in the Mauritanian capital, Nouakchott, to grace the inauguration of newly elected President Mohamed Ould Ghazouani, which is currently underway. The Northwestern African nation ruling party candidate won the presidential elections with 52% of the votes last month. Although there is no official announcement of President Barrow's travel, he is expected to return to Banjul in the afternoon. Maam ji bi, loolu la ñu amoon according to sources. Moom nag mi ngi war a dellu si tey, ëllëg si bëccëg. Waaye gis nañ ne Gis nañ tey si bëccëg raada, gis nañ ne travel bi amul any official announcement ne dafa dem.
Tey ci bëccëg, waaw.
Xëy na yooyu yëpp bañ ay critics wala bañ, parce que fan yii yëpp gis nañ ne travel bi dafa bëri te ñu bëri ko joytu, ñu bëri ko soo demee social media, loolu ngay gis saa su ne. Xëy na loolu bokk na tamit su lu tax travel bi officialize uñ ko.
Waaw, loolu dafa am solo ndax comme ni nga ko waxee rek, jógee na ci réew mi démb, tey mu war a dellu si, te fa mu dem ci fi nga xam ne mooy Mauritanie. Jàpp nañ ne la ko fa yóbbu mooy fekkee ki nga xam ne mooy njiitu réew bu ees ba nga xam ne moom moo war a dem def inauguration am and stuff like that. Comme li nga wax la, askan wi tamit ñoom am nañ seen gis-gis ne tukki mi bëri nañ ci jamono yiñ toll nii. Moo tax ñi xëy rek dégg na dem na, kenn déggul ñi yëy yàbbi ci fësal li nga xam ne moom moo nekk tukkim. Kon loolu jàngatu askan wi la, lu nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Gis-gis bi ñu am ñoom ba wax lu nu mel, jàpp naa ne njort bu nekk ci ñoom la. Te xëyuñ dégg ne njiitu réew mi war na fay jóge, dañ xëy rek dégg ne ma nga Mauritanie, te la ko fa yóbbu ci diggante 2 fan, dem démb, war a ñib si li nga xam ne mooy tey, nekk na lu nga xam ne daal gis-gisu
Waaw, maam bi, waaye ñu delluwaat si tukki. Tukki dafa mel ni bari na, fanaa important na tamit ñu discuss ndax some of these travels, is it necessary pour président bi sax si boppam moom mu war a nekk kii dem? Am nañ fi di foreign minister, am nañ even if it's not the foreign minister, I think some top officials in the foreign ministry office should be able to, you know.
Waaw, xam nga tey defe naa ne lii nga wax noonu am na solo, comme wax nga ne ku mel ni foreign minister bi, vice président bi, waaye tey ñoom njiitu réew yëpp dafa am ku nekk li muy am ci gis-gis. Mooy ne tey bu kii xewlee nga yónnee, est-ce que ëllëg yow tam boo xewlee bu yónnee, naka lañ koy gisee ñin? Ndax bokk na ci ñëpp li ñuy am solo ci njoxt, comme tey niñ gisee Indian président bi ni mu fi ñëwee, réew mi yëpp dañ ko rafetlu, ñu ne this is the first time head of state, understand nga, wala top li nga xam ne moom moo nekk nitu nguur du jógee fu mel ni India ñëw fi, rawatina seen président. Noonu tamit lay réew yu mel ni yi muy dem yëpp amee gis-gis ne njiitu réew Gambia moo fi ñëw. Loolu jàpp naa ne ñoomu neen ñoo ko seq seen biir.
Waaye gis nañ ne yàggut ba mu jógee Mauritania, gis nañ couple of months back demoon na fii de Mauritania. Ndax this time tamit foog la woon it would have been cost conscious pour just maybe some few people rek from the foreign ministry office pour ñu represent ko instead?
Waaw, loolu yëpp gis-gis la, te ni nga ko waxee, ndax indi nga jàngat ci ne bi mu fa jógee yàggul, ci ay fan yu gàtt la. Tey mu war fa delluwaat. Waaye loolu yëpp am na ñu nga xamee ne tamit defe naa ne ñu ngi ci ginnaawam, ndax liggéey bi kenn nit yorewut ko. Am nga ministre yu nga xam ne ñu ngi bokk ci li nga xam ne mooy sa nguur, te ñoom ñëpp am na fuñ la mën a taxaw. Waaye gis-gis bi rek mooy comme li ma la wax ci ndoorteef, mooy tey bu fekkee ku xewle mu yónnee, bu xewlee ñëpp buñ yónnee tamit, ñin nan lañ koy gisee askan wi?
Waaw, ñun Ñun dañ ko war a gisee from a cost conscious perspective, because fanaa dëkk bu nekk, especially Gambia fu mu nekk nii, dañu war a xool bu baax naka la ñoo côté suñ cost yi, because obviously xam nañ ne président suy jógee Gambia di dem beneen dëkk ak another official suy jógee Gambia dem beneen dëkk, cost bi obviously du nekk benn. Obviously cost président bi mooy gën a lifin. So at this point in time am na certain tukki yoo xam ne I feel ne suñoo jël decision, buñ ko base on whether ndax ñun tamit suñ xewlee keneen dina ñëw, ndax président bi si boppam na ñëw, but then ñu xool cost bi, because this is the li xaalisi nit ñi la, koppari nit ñi la, so dañu war a moytu bu baax, xam naka lañ ko spend, you know.
Waaw, loolu li nga wax dafa am solo, ndax li tax mooy daf la leer ne buur buy jóg ak dogu buur buy jóg dafa ute. Ndax dañ ne, ndax li xew mooy buur buy jóg dafa am fly boppam bu nga xam ne moo koy yóbbu. Waaye keneen ci biir nguur gi, bu fekkee ndaw la rek ñu yónni la, mun naa wuute ci demin, comme li nga wax ci wàllu expenditure dina nekk different. Understand nga, cost bi kiy dem ak ki nga xam ne mooy président bi, wax nga ko, président buy dem dafa am délégation bu rëy buy ànd ak moom. Understand nga, mu war a jël fly boppam and stuff like all those things. Boo calculer nga evaluate budget bi, understand nga, financially, am naa njort bu rafet ci ne war naa am feneen fu mu mun a dem ci biir réew mi, ndax réew mi yittewoo nañ ko.
Waaw, Maam Jibi, li nga wax am na solo, am na solo trop. Ñu dem ak suñu next story bi. Personnel of Gambia's anti-drug agency, National Drug Law Enforcement Agency, have confirmed to EyeAfrica TV of the agency's seizure of cocaine drug at the Banjul seaport that was addressed to a Lebanese food company in the country called Lotus Food Company Limited on Monday. The personnel could not give further details about the seizure, but Gambian US-based online Freedom newspaper Monday reported that owners of the drug were Lebanese nationals, as gathered from sources familiar with the story. The company is said to have its office in Picton Street in the capital Banjul and Latrikunda Sabiji. The critical online newspaper also reported that the company that claimed to be engaging in sugar, meat and fish cereal business activities, ordering some of its goods from Mexico, was registered during Gambia's former dictator Yahya Jammeh's rule. Gambia has been reported to be one of the busiest drug smuggling route in West Africa for traffickers from mainly North American countries like Mexico. In 2010, tons of drugs, including cocaine, were seized by anti-drug agents at a warehouse in a small village of Bonto in the west coast region of the country, some 49.9 kilometers from the capital, Banjul, by foreign nations, including Mexicans and Nigerians. In March 2015, eight staff of business company Shaban A. Madi and Sons Limited were charged before a superior court in the capital, Banjul, for trafficking hard drugs, which were seized by anti-drug agents at the company's office in Kanifing. They were accused of conspiring to commit an offense of aggravated drug trafficking by importing 49 kilograms of cocaine. Our team are currently at the NDMA headquarters, where officials of the agency will any moment from now brief the media on the seizure of cocaine drug at the Banjul seaport. We have Amadou, our reporter there at the press briefing, to tell us what is actually happening there right now. Amadou, could you kindly brief us on what is actually happening there at the press briefing right now?
Well, thank you very much, Fatmata. Of course, like you rightly said, we are here right at the National Drug Law Enforcement Agency head office to witness, of course, a update from the officials here. Of course, as you also highlighted in that report that recently drugs were seized at the seaport in Banjul by the law enforcement officials. And of course, they called in the press today here to update the public through the media, of course, how far they have go, what have happened so far in relation to that. Of course, you know, you also talked about, of course, what has happened, you know, or what have been said basically with regards to the seized drugs right now. So we are here for that today. Of course, we are waiting for the press conference to start any moment from now. You know, they are working on the modalities and, of course, to see that, you know, the press would be informed, so that they will relay out the information with regards to how these, I mean, drugs were seized, of course, the people that are involved, because we understood there are You know, or there's a company that is been allegedly mentioned that they are the one that own these drugs and that were coming to the country. So basically, this is why we are here, and we are looking forward to the press conference so we can get more update from the officials.
So, were you able to gather what the company might be charged with? Would it be trafficking of drugs or another thing?
Yeah, as you know, drug trafficking has been a big, big concern to officials and, of course, to the government also. And, you know, if any company that is involved, I know there will be consequences. But right now, we can't tell what's gonna happen because we are here for an update and we will get to find out what will happen or what will be said, you know, about the whole matter with regards to these drugs that have been seized. And then we will know what would be the consequences or what decisions that the officials would take with regards to the company that has been mentioned in relation to these drugs that have been seized by the law drug enforcement officials here in the country. But of course, I can also tell you, you know, the Gambia is taking drug trafficking very, very seriously. And not long ago, they had partnered with other countries, like of Senegal and Guinea-Bissau, to work together in making sure that they will fight drug trafficking in the sub-region. So, of course, that will tell you that, you know, they are not taking it lightly. And of course, we will expect something very, very, you know, strong and important from them with regards to this, you know, matter.
Ok, Amadou, defe naa ne dégg nañ li ñu wax. Tey yaa ngi foofu ci office yu NDAA. Tey ñiy xaar ngir ñi nga xam ne ñooy ñi yore liggéey bi càmbar lépp lu jëm ci tuuma yi nga xamee ne feeñ na ci sineebar bi. Lan nga ñu mën a wax mooy jàngat bi jamono bi ci bërëb boobu noonu, ak lan la ñuy séntu ci kanam tuuti ngir leeral tuuma yi nga xam ne tegu na ci compagnie boobu nga wax, comme ñoom lañ tuumal ne lu jëm ci wàllu sineebar bi jàpp nañ ne seen loxo génnul ci, ndax am na lu ci feeñ ci fi nga xam ne mooy ports bi?
Waaw, jërëjëf, Maam Jibi, comme ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi fii ci li nga xamante ne mooy ci National Drug Law Enforcement Agency seen head office bi. Li waral nag ñu teew fii mooy, comme ni ngeen ko waxee, dafa am li nga xamante ne xew na, mooy dafa am drogue yi nga xamante dañ ko jàpp ci li nga xamante ne mooy ci seaport bi ci Banjul. Loolu nag waral ñu oote fii tey li nga xamante ne mooy presse bi pour waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xamante ne lu nekk ci mbir moomu leen, fan lañ ci toll ak investigation bi nga xamante ne waxoon nañ ko ñu ngi ko def, fan lañ ci toll ak lan lañ ci jot a gis ci li nga xamante ne mooy ci wàllum sineebar boobu. Comme ni nga ko waxee, ci loolu lañ fi teewal. Ñu ngi xaar, xam naa ci kanam tuuti rek, li nga xamante ne mooy press conference boobu wala seen daje ak taskat xibaar yi fii dina door. Bu boobaa dinañ gën a xam ñoom lan lañ jàpp ne li nga xamante ne moom moo waral loolu ñu, wala boog drugs yooyu wala sineebar bi, comme ni nga ko waxee, mu teew fii ci biir réew bi. Tudd nga li nga xamante ne mooy benn compagnie, comme ni nga ko waxee, am na compagnie buñ tudd ci yëf yi ne bokk na moom mi, wala compagnie boobu sax moo dal di indi li nga xamante ne mooy drugs boobu wala sineebar boobu ci biir réew mi. Waaye nag, comme ni nga ko waxee woon, dara leeragul ci loolu. Xam naa ci kanam tuuti buñ jotee waxtaan ak ñoom nañ xam loolu naka la demee ak bu dee compagnie boobu, comme ni nga ko waxee, ñoom la, lan moo leen ci war a mën a fekk. Loolu tamit yëpp ñu ngi ko xaarante ci kanam daal. Jàppal na daal ci kanam tuuti li nga xamante ne mooy ndaje bi wala daal waxtaan ak ñoom ñi nga xamante ne mooy kilifa yooyu dana fi am ak taskat xibaar yi pour gën a indi leeral, tamit yëggee ko askan bi gannaaw bi nga xamante ne xibaar bi si jib na ne wala daal fesoon na ne li nga xamante ne mooy jàpp nañ drogue yooyu ci biir réew mi, teen nit ñi tamit war nañoo xam fan lañ toll ci yëf yi pour mu gën a leer.
Ok, tey yaa ngi ñuy wax ne taskatu xibaar yi lañ fay séentu. Ban jàngat nga ñu mën a wax ci teewaayu taskatu xibaar yi? Ndax yaa ngi ko doon wax léegi ci kàllaamay nasaraan, réew yi nga xam ne ñoo wër Gambia, muy Sénégal ak Bissau, ñu ngi xeex naka la ñuy fàggandikoo wàllu sineebar ak jéye yu mel nii. Taskatu xibaar yi, naka nga gisee seen teewaay foofu noonu?
Waaw, taskati xibaar yi seen teewaay fi tey dafa am solo, parce que xam nga ne nag, ñun askan gi moo tax ñu teew fii. Lépp lu nga xamante ne xew na fii tey, buñ ko jëlee, foog ñu yeggee ko li nga xamante ne mooy nit ñi ci biti pour ñu xam ne daal lii moo fi xew tey. Ci loolu, kon ni ma ko doon waxee rek, réew mi wala Gambia, fu mu nekk nii, comme noo ko xamee, li aju ci li nga xamante ne ci wàllum drogue wala sineebar, jëlewuñ ko li nga xamante ne mooy caaxaan, ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo. Loolu waraloon na sax bu yàggut ñu gis ne lëkkaloo bu am solo amoon na ci diggante Gambia ak Guinée Bissau, ñu teewoon fii ci biir réew mi def ci waxtaan, am nangutoo bi nga xamante ne signé nañ ko seen biir pour daal bokk liggéey xeex li nga xamante ne mooy wàllum drogue.
Ci sub-region bi. Ci loolu nag war naa wone rek ne li nga xamante ne mooy réew mi fuñ taxaw pour gis ne daal li ajum ci wàllum drogue, ñoom daal nañ ci taxaw xeex ko bu baax a baax. Xam naa daal suñ teewaay fii tey ci gàttal daal mooy fexe lépp lu nga xamante ne ruusee na ci xibaar ci mbir mi nga xamante ne moo tax ñu teew fi, moo drogue yi nga xamante ne siis nañ ko wala jàppoon nañ ko foofu ci port bi, ñu indi ci leeral, ñu mun ñoo wax fan lañ toll ci liggéey bi ak lan moo ci feeñ. Lépp daal xam naa ci kanam incha Allah dana leer.
Jërëjëf Amadou.
Thank you very much, Amadou. That was our reporter live from the NDEA headquarters for the press briefing. Please stay tuned. We will be bringing you the live broadcast of the briefing itself later. Indian president said on Wednesday that his nation and the Gambia have achieved a new milestone in their relations in which Gambia's new democracy has brought new sovereignty to the people. Ram Nath Kovind said the two nations are not only young, but they share many common activities that is mutual to the livelihood and development of their people. Addressing the National Assembly as part of his 3-day working visit to the Gambia, President Kovind, a professional lawyer and former key Indian parliamentarian, said India's partnership with the Gambia has flourished even at the global fora, saying the countries need each other to realize the targets of the Sustainable Development Goals. Mr. Kovind, who became India's president some 2 years ago, said his country will remain committed to strengthen Gambia's capacity, saying India has extended a credit facility of 11 billion US dollars to 41 African countries, including the Gambia. As the world seeks for commitment to global challenges, the voices of the people must be heard. He said Gambia's 3 years development blueprint, the National Development Plan, has already started to revitalize economy, promising rather that the India will stand by the Gambia in its realization of set target goals, mainly in the NDP. Let's take a look.
The Gambia National Development Plan for 2018 to 2021 has already started to bear fruits of good governance, social cohesion, and a revitalized economy. Let me assure you that India will stand by you in realizing your vision for your country.
Waaw, maam ji bi, gis nañ ne loolu moo nekkoon kii di Indian president bi Ram Nath Kovind démba foofu noonu ci National Assembly bi nga xamante ne ay doomi réewam sax ñoo ko tabax mu gën a neex. Gis nañ ne démba la doon joxe adresse bi si National Assembly bi. Lim na, wax na ay wax yu am solo, wax na naka la plané pour gën a rataxal diggante lii di Gambia ak India, mu mel ni si education bi, si health sector bi, si agriculture sector bi, infrastructure, et cetera.
Waaw, loolu am na solo Fatmata, comme démb defe naa ne ñun ñëpp ñoo ko àndoon doon seetaan, mu wax wax yu am solo, bokk ci 41 réew ci biir Afrique yi nga xam ne ñoom fas yéene na moom ci taxawaayu nguuram foofu ci India, ñu dooleel dëkk yu ni mel, te Gambia bokk na ci. Kon jàpp nañ ne njort bu rafet la ci niñ gisee mu ñëw fi gaaral kàddu yu ni mel ci National Assembly bi. Wax nga ko tey, booy xool National Assembly bi, doomi réewam ñoom ñoo ko tabax, nguuru réewam ñoom ñoo ko dooleel. Kon loolu bokk na tey ci gis-gisu ne lim wax nii ak taxawaay bi nga xamee ne démb fësal na ko ci diggante rataxal ñaari nguur yi, am nañ ci njort bu rafet ne li ñuy xaar rek ñi jëriñoo ci lépp lu nga xam ne askan wi daañ ci mën a gis seen bopp. Wax nga ko wàllu njàng mi, ndax am na ñu bëri ñu nga xam ne soxla nañ tey nu njàng mi gën a oyofee, seen doom yi mun a jàng. Wàllu wér gi yaram, ku nekk soxla na luy sellal ak oyofal li nga xam ne mooy wér gu yaramam, ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne jumtuwaay la yu askan wi soxla ci nguur, te am na ñu leen di mun a dooleel mu gën a yomb ci askan wi. Te moom jàpp nañ kàddu yi mu fësal ne bokk na ci ñi nga xam ne daañ taxaw taxawaay bu nu mel.
Waaw, si wàllum jàng bi ak trade bi moom already gis nañ ne am na already plans yaa ngi dem ak infrastructure bi, parce que gis nañ si wàllum jàng bi am na Gambian, doomi Gambian yu bëri yoo xam ne ñu ngi foofu noonu si India di study on scholarship actually. Te loolu moo nekk lu baax torop, because nekk emuñ si dimbale ñooñu am foofu noonu school, because ñëpp xam nañ ne study India nekkul noonu, because ñoom their schools are well recommended. So suñ leen waree yóbbu foofu noonu mu nekk on free tuition, loolu tamit is a good thing. Trade bi tamit gis nañ ne ki noonu am na bari na doomi Indian yoo xam ne ñu ngi def intertrade, Gambia India intertrade. Gis nañ fi doomi Indian yu bari yoo xam ne am nañ fi ay business yu jëm ni ki construction, yu jëm ni ki health, li real Timber, et cetera. So loolu yëpp mu ngi si pipeline bi. Infrastructure tamit gis nañ, comme nu ma ko waxee, National Assembly bi, already University of the Gambia, Faraba campus bi, it's ongoing construction bi. Loolu yëpp mu nekk ay India Gambia projects.
Waaw, dafa am solo comme ni nga ko waxee, ndax boo xoolee ci càmbar ni nga ko waxee noonu, yooyu yëpp dafa nekk yu nga xam réew mi yittewoo nañu ko. Yittewoo ko mooy ñi ut ci ndimbal. Te démb sax moom wax na ko, mu ne ci ay weer ci ginnaaw rek am na yokku xam-xam ci wàllu maqaama ci doxalinu nguur. Ñu jóge woon ci biir réew mi dem ci biir India yokk seen xam-xam. Loolu yëpp li ko waral mooy rataxal diggante ñaari réew yi. Wax nga ko léegi, démb tam moom tam yéy na ci yàb bi. Wane na tamit li nga xam ne moom moo nekk université bi jamono bi, li nga xam ne mooy tabax campus bi, nguur wala ñi nga xam ne ñooy doomi India ñoo ko nekk di tabax. Wax nga ko wàllu business bi, comme ni ñu ko waxee, soo xoolee wàllu li nga xam ne mooy kànkaayeri yi, ñiy jaay korget, ñiy jaay li nga xam ne mooy ay kànnaar, ñiy jaay li nga xam ne moom moo nekk jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu tabax. Li ci ëpp boo xoolee seen bitig yi ci fi nga xam ne moom moo nekk, nu mu tudd, Jimpex, ñoom ñoo fa ëpp. Kon ñooñu am na yokkute bu nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu njënd ak njaay mi ci biir réew mi. Wax nga ko, nga xool lu mel ni Swami India, nga xool yeneen bërëb yi nga xamee ne soo demee ci biir fu mel ni Kairaba Avenue, 75% shops yi fa nekk yëpp shop Indian lañ. Ñoom ñoo fa nekk di liggéey. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la ci ñoom, yokkute boobu nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu njënd ak njaay, koom-koom bi nga xamee ne ñoom tam ñu ngi ko fiy jëlee. Am na njort bu rafet ne loola seen réew lay jëm. Seen réew tamit war na am luñ taxaw suñu réew ba dimbale ñu ci wàllu koom-koom. Mooy ni mel ni niñ gisee seen njiitu réew ak wax yi nga xam ne wax na ko. Bokk na ci 41 réew yi nga xam ne ñoom ñu ngi leen di dimbale te Gambia bokk na ci. Wax na tamit ñett réew la fas yéene dem ci biir Afrique wala ñeent. Bi mu jógee Bénin ñëw na fi nga xam ne mooy Gambia te mu ngi fas yéene dem Guinée. Kon jàpp nañ ne li ko fi indi du nekk neen ci li nga xam ne mooy ñëw.
Waaw, wax nga lu am solo, laal nga ni ñu mooy xaalis buñ credit facility bu mention ne it's for 14 African countries, Gambia inclusive. Waaye dinañ kontaan torop su aid bi su gënoon a nekk more of grants or if not sax, because credit facility, dëgg la jël bi neex na, waaye lu nit ñi xamul rek mooy impact bu mu am is very negative, because fay bi and all daf dee over weaken our economy, te ñun xam nañ Gambian economy bi nu mu mel, doxut sax, raamut sax bay dox. Kon façon yi neen fana war nañoo xool other steps yu ñoo gën a engage in other investment yi nga xam ne dina strengthen economy bi rather than di depend all the time on credit facilities.
Waaw, credit facilities yooyu nga wax sax moom daf may delluwaat fi ma doon waxee. Dama ne la tey boo xoolee Indian population bi nekk Gambia, waxuma ne am na ku fi nekk ku nga xam ne toog na xëyul di jël li nga xam ne moom moo nekk koppar yu takku ci business am ci biir réew mi, waaye ñi ci ëpp ñi fi nekk ñëpp dañ yore business yu strong. Te business yooyu doomi réew mi ñoom ñooy jënd li nga xam ne mooy seen i jumtuwaay. Te xaalis boobu di jógee ci ñin di dem ci ñoom, seen réew lañ koy delloo. Kon loola tamit war naa tax tey ñi gis ñoom ñu mel ni seen nguur yi ñi am ndimbal buñ dimbale suñu réew te yéen bi du diis ci ñin ba ëllëg mu war a nekk bor bu nga xam ne buñ koy fay, taxe bi dina ñëwee teguwaat ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo séq ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Indian yi, njëriñ bu nga xam ne lëkkaloo la. Ndax lëkkaloo bi mooy bu fekkonte ne ñoom dañ fi ñëw, taxe yi seer ci ñoom, amuñ fi jàmm ak salaam, konoon seen njaboot duñ fi nekk di liggéey ba seen nguuri réew gis ne doomi India seen bopp ñi nekk biir Gambia am na ratax bu am ci diggante ñaari réew yi, ndax réew mi ubbil nañ leen seen bunt, bunt yi nga xam ne ñoom ñu ngi am li nga xam ne mooy koom-koom bu takku buñ fiy jëlee di ko yóbbu seen réew. Noonu tamit lañ xaaree ne yenn ci ndimbal yi nga xam ne day am suñu diggante yépp nañ koy oyofal ba réew mi buñ ci am li nga xam ne moom moo nekk dette bu
bari. Wax dëgg, waaw, li nga wax moom am na solo. Xam naa ñu move on to the next story. Migrants stuck on an Italian Coast Guard vessel for the last 5 days were finally allowed to disembark in the Italian port town of Augusta after Italian Interior Minister Matteo Salvini reached a deal to share responsibility for the migrants between the five other EU nations. Germany, France, Ireland, Luxembourg, and Portugal have committed to take care of the migrants along with the Catholic Church. The ship, identified as Italian Coast Guard vessel Bruno Gregoretto, had been docked at the port on Sicily east coast of 5 days with 116 migrants forced to share a single toilet on board. Vulnerable minors as well as a pregnant woman and her family had been allowed off the ship earlier on humanitarian grounds.
Maam Jibi, loolu nekk ba tey si issue migration bi, dafa mel ni dara wàññeeku si every day. Dafa mel ni ñu ngi gis nit yoo xam ne ñu ngi embark more on the journey. Ba pare, yaa ngi xool the conditions of these migrants side, the situation of these migrants si through the journey daf dee horrible torop. Nga imagine, back at home sax doo dee live noonu, but then just because yaa ngi bëgg a dem pour accomplish yenn dreams, xam nga, ak yeneen other reasons yu tax nga bëgg a dem, yaa ngi go through conditions yoo xam ne even back at home you don't go through them.
Waaw, xam nga bëgg a tekki moo métti, waaye buñ ne la yoonu ginnaaw rek, defe naa ne coono bu la ci fekk warut laa bett. Waaye ñëpp dañuy am njort ci yenn yi, di am gis-gis ne yu mel nii sax jàpp nañ ne mu ngi wàññeeku. Waaye saa yoo xëyee nga gis xibaar, daf lay melal ni lii tey la góom bi di gën a ees. Te dafa nekk lu nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Bàyyi xel mooy dellu si waat ci ñin suñ biir. Ñi xool ñin ñi nga xam ne ñoo dëkk ak suñuy njaboot. Tey sa doom wala sa rakk wala sa mag war fi jógee ne moom dem rek mooy li ko yitteel. Te ña fa nekk, ñi nga xam ne ñu ngi fay dund, ñu ngi fay dund coono bu métti. Ñiy jaar ci yoon bi, ku la nettalil jaar-jaaram, nga jàpp ne coono foofu rek lay yem ci àdduna. Tey bu ñu yeggee tamit, nga foog ne noflaay dina juddu foofu tam, beneen coono door fa. Mooy comme liñ dégg nii ci xibaar bi ni nga ko waxee. Te loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Te buñ xoolee toujours wala always dañuy dégg yenn ndimbal yu nga xamee ne dafay jóg pour jàppale ñi nga xam ne ñooy dem ci yoonu ginnaaw bi. Loola nag, ndimbal loolu pour lan la? Teg leen coono la, wala suñ nguur yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu jël jox leen yenn koppar yi nga xam ne pour ñu dooleel ndaw ñi fi nekk la, ba ndaw ñi mun a am xëy yu nga xam ne mun nañoo toog ci seen biir réew, mun fi tekki, teral fi seen bopp, teral fi seen i waajur. Loola nañ ko delloo ci ndaw ñi. Bu fekkee def nañ ko, jàpp naa ci njortu ne xëj na gàllankoor yu bari ci yu mel ni dina wàññeeku, ndax ndaw yi daan gis ne la ñuy wuuti fële, bu dee 100 la, buñ mën a am 75 bi suñ réew, toog sa réew dara dàqu ko, Fatmata. Xëy di gisanteeg sa waajur, xëy di gisanteeg say njaboot, di am li nga xam ne moom ngay soxla, mën a suturlawu, dara dàqu ko nga dem fu nga xam ne coono bu la dalee, balaa ngaa gis ndey wala baay wala nga gis li nga xam ne mooy sa njaboot, dina métti ci ndimbal li nga xam ne kenn ci ñi lay dimbale xamoo ko, wala ñooñu sax dañuy ñëwaat jël yeneen coono di ko teg sa kaw. Ndax boo xoolee lii daf lay leer ne ñi nga xam ne ñu ngi fa, fu ñuy dem duñu ànd ak seen sago. Ñii ñu jël li nga xam ne mooy seeni loxo yeew leen, ñu dugal leen ci moto yu nga xam ne yow mun ngaa nekk foofu ci ay weer yu nga xam ne doo gis sax jant. Fooy dem dañ lay yóbbu, ci loo nekk doo ànd ak sa sago.
Te lu si gën a graaw mooy ne yaa ngi gis am na ay pregnant women yu fa nekk. So that shows you how the migration issue is becoming very serious.
Waaw, loolu mooy comme li ñu wax, xam nga tey dañuy ne fu góor takkee li nga xam ne moom moo nekk benn ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk ngemb, understand nga? Ndax tey jigéen ñi tamit ñu ci bëri dañ am benn bëgg-bëgg bu nga xam ne ñoom tam du ñuy bëgg a depend 100% léegi ci ñi nga xam ne ñooy góor ñi. Moo tax da ngay gis xale yu jigéen yu bëri wala soxna yu bëri dañuy bàyyi seen lépp, ñoom tam foog ne ni xale yu góor yi def ba yegg mun a teral seen i waajur, teral seen njaboot, ñoom tam taxawaay yu mel noonu la ñu bëgg a taxawu. Moo waral ñoom tam ñu jël yoonu ginnaaw bi dem yegg foofu. Ñii ci biir yoon bi sax la ñuy foree li nga xam ne moo nekk wann, mooy lor, understand nga? Ñi for fa biir, understand nga? Yooyu yëpp tey dafa nekk coono yu nga xam ne dafa métti. Am na ñi nga xam duy nekk sax seen bëgg-bëgg, waaye du nekk li nga xam ne li leen di gënal la. Mun ngaa dem ci yoon bi jànkuwanteeg yenn coono yu nga xam ne lay tax nga wan lor du nekk sa sago. Understand nga? Ndax am na fooy toll, bu fekkee góor daf la téye, kidnap la, def la lu la neex.
Understand? Moom lu nekk ngay gis.
Exactly, yooyu yëpp tey dafa daw yaram.
Lu gën a doy waar mooy gis nga lii de Italy ak Germany, ñoom ñu ngi put in strict measures rek pour make sure ne nobody enters in their soil illegally, xanaa strictly on humanitarian ground, but other than that, comme no more migration nii, they're putting strict measures to it. So which means these migrants will be forced to look for other options or other destinations. Ba pare, we all know fu mu nekk nii, let's say Europe sax in general, fu mu nekk nii yëfi migration bi ñoom si seen bopp daf leen tee ba nga xamante ne luñ mun di def pour mitigate rek, they're doing it.
Waaw, xam nga loolu Fatmata, mun nañoo wax ñun ñëpp biñ gën a doon xale sax yàgg nañ koo dégg ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñi nekk tugal bëggatuñu nit ñu ñuul ñi dem fa, wala africain yi. Waaye boo xoolee ay at ci ginnaaw dañ fi doon dégg Spain, mbëkk bi, ñu jógee fa, ñu Dégg li nga xam ne moom moo nekk Italie bi, Libya la nit ñi di jaar. Ñu jóge fa, ñu gis mboolem ku ñëw Italie jàll fi nga xam ne moom moo nekk Germany. Understand nga? Tey daf lay leer ne yii yëpp ñuy def saafarawul li nga xam ne mooy problème bi. Ndax tey buñ xëyee tëj fii, di nga gis beneen bunt ubbi. Te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di xeex li nga xam ne mooy problème bi, ñooy bokk ci ñiy wane bunt bi.
Waaw,
pour ne fii ngeen mun a jaar.
Ñoom seen biir am na ñu nekk di survive from
Yëf yi ni muy demee mooy fukk dañuy gas, fukk di suul. Te loolu nag buy am pënd baay bëri, waaye pax du mun a am.
Waaye Maam Jibi, fooguloo ne problème bi is internally, ñun tamit suñ government si dañu war a takka seen digga bu baax pour gën a make sure ne the number of youths yi nga xam ne ñu ngay tukki mu wàññeeku drastically. Waaye how? By creating employment, by raising wages, also by creating entrepreneurship projects yi nga xamante ne lii especially ndaw yi dinañ si mun a jublu.
Waaw, xam nga loolu yëpp, Fatmata, comme li ma la wax la, gis nga boo xoolee nguur gu nekk buy taxaw dalay ne dooleel ndaw yi mooy li ma yitteel. Waaye nguur gu toog mu leer ko ne jëfandikoo ndaw yi mooy tax mu am koom-koom. Loolu mooy waral yii yëpp saafara ko du yomb. Wax naa la ko, bu fekkee fukk dañuy gas, fukk di suul, nu muy demee mooy tey nguur gu taxaw mu leer ko ne xeex yoonu ginnaaw bi mooy tax mu am li nga xam ne mooy koppar, dina ànd ci xeex ko, waaye dina bokk ci ñi nga xam ne ñooy joxe koppar itam. Am na ñu nekk ci ginnaaw ñooña di xeex ne na yoon bi ubbeeku ngir ñoom tam ñu mun fa am seen as tuut. Kon foofa pour saafara am fa du yomb. Li tax mooy li ma la wax rek la. Bu fekkee man saa yu nga xamee ne Fatmata am na gàllankoor, foofu laay amee bànneex, foofu laay amee koom-koom. Fatmata ni muy uutee pour am li nga xamee ne moom moo nekk jàmm, noonu laay xeexee jàmm.
Su boobaa mbaa ndax duñu wax ne nguur wàccut yoon, parce que nguur bu nekk lu la gën a war a soxal mooy sa interest dëkk ak sa interest citizens. So di war a jiital beneen interest bu uutee sa national interest, loolu fanaa nañ ko gisee ne nguur wàcc na yoonam.
Waaw, loolu mënuñoo jàpp ne sax ñun dañ ci indi suñ gis, waaye jàngat la ci askan yëpp lu ñuy bàyyi xel. Ndax boo xoolee at mu nekk wala saa yu nekk di nga dégg ne koppar bu takku indi nañ ko ci biir réew yi Afrique soowu jant yi sax li ci ëpp ngir xeex li nga xam ne moom moo nekk yoonu ginnaaw yaak yoon yu teguwul ci yoon. Defe naa ne li ci nit ñi wax bëri na, te buñ fi nekkee tam dañ ciy wax ba sonn rek, waaye saafara jàpp ma ne mun naa jóge ci kàddu yi ne, waaye nag suñu waru gar la ngir ñu indi ci gis-gisu askan wi, naka lañ jàppee ne lañ mun a fàggandikoo ba ndaw yi mun a jot li nga xam ne mooy seen jàmm.
Waaw, Maam Jibi, xam naa rek ñu dem.
Waaw, léegi dañuy dem ànd ak li nga xam ne mooy bàkk bi. Buñ dellu si rek ñu ñëw ci li nga xam ne mooy newspaper review, comme niñ koy defee saa su nekk ci li gën a fës ci biir li nga xam ne mooy xët yi. Ca comme bàkk baa ngi noonu, li gën a fës ci xët yi tey daanu ànd ak Point Newspaper, Foroyaa Newspaper ak Standard Newspaper. Ci biir li nga xam ne mooy Point la ñuy commencé. Fatmata, lan moo gën a fës ci xët yi?
Waaw, lu gën a fës ci kayiti xibaar yi Point mooy Ram Barrow agree to expand cooperation, Gambia pays 600 million debts, UTG Students Union to protest against killing of Kebba Secka, witness urges good leadership after ending TRRC testimony. Ñu dem ak lii di Point, xam naa li si
Waaw, acca, Point mun nañoo dem ak li nga xam ne moom moo nekk Gambia pay debt $600 million. Ñu dem ak boobu, acca, léegi-léegi daañ ñëw ci boobu, Fatmata indi ko ci biir xibaar bi. Lan moo ci gën a fës?
President Adama Barrow disclosed in a press briefing at State House yesterday that Gambia has paid 600 million as debt from the revenue collected. We inherited a difficult situation with 120% gross domestic product debt, he said. We are elected and people voting us is a social contract, and because of that, we want to make impact on livelihood of the Gambian people. The debt is a big burden and we appeal to India for debt relief. He added that they have discussed with the Indian government on debt relief and they gave them a debt relief for 5 years to implement some of the projects. We are using 60% of our collected taxes and pay debts. Last month, we paid over 600 million from our revenue. He thanked President Ram for choosing the Gambia among other African countries as his first point of visit, while affirming his government's continued support to India. He added that they will continue to partner for the interest of the two countries. Waaw, Maam Jibi, loolu nekkoon li gën a fees foofu noonu Sa Point newspaper, gis nañ ne lii di President Barrow moom nag fesal na si diiri press conference bi démba ne Gambia jot nañoo fay 600 million dollars from suñ revenue bi. Mu nekk xaalis bu takkoo takku nag, bari na, bari na. So ku ko dégg rek fan naa noppa dina taxaw, because imagine 600 million dollars mu war a génn from suñ revenue, ñaata des ak lan lañ nekk di def towards making sure ne gap boobu noonu ñu seal ko.
Waaw, loolu am na solo, Fatmata, ni nga ko waxee, ndax boo xoolee réew mi ñëpp xam nañ ne yaakaar biñ am mooy tax revenue. Understand nga, tey bu xëyee mu ne ñu ne ñoom fay nañ lu jëm ci 6 million dollars yi debt ci li nga xam ne mooy wàllu bor ci tax yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci biir nguur gi, 600 million. Am na njort tamit ci biir woo xam ne gis na taxawaay ak jéego yi nga xam ne nguur yu mel ni nguuru India ak président India ni mu ñëwee ngir jàppale leen ci yenn taxawaay yi ci diiru 5 at yi nga xamee ne ñoom ak nguuram fas nañ yéene taxaw réew mi ci yenn taxawaay yi nga xamee ne dinañ am gis-gis ci fay lu bëri ci li nga xam ne bor la lu tege ci nguuru réew mi.
Waaw, am na solo. Fu mu ne nii, comme niñ ko waxee rek, maam ji bi dafa mel ni mbirum debt yi sax dafa bëgg a bëri, especially in the Gambia. So man, pour man ak for many analysis yuñ jot a receive from people, we think ne the best thing for the government to do right now is mu embark si ay investment project yoo xam ne they are state owned.
Waaw, loolu mooy li ñëpp doon xaar, te loolu mooy li ñëpp di yaakaar ne am na yeneen taxawaay yun mun a def ngir am koom-koom bu nga xam ne mun na noo moom suñ bopp ci leneen lu wuute ak leb yi nga xamee ne ëllëg day nekk bor buy tege suñ kaw. Te bor bi tege suñ kaw, soo déggee ci li mu wax, taxe yi nga xamee ne nguur gi ñu ngi koy receive ci revenue, fan lay jógee? Ci askan wi la. Understand nga, loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la, ñi seet saafara bu nuy def.
Si gën a métti, because average Gambians yi ñoo nekk di sona si lii yëpp. Average Gambians yuy xëy ay 6 o'clock, 7 o'clock di dem liggéey, di wàcca, di guddee, di overtime without any proper wages. Ñoom ñoo nekk di suffer in this whole thing because they are required to pay tax, of course.
Exactly, tax yu ñuy fay, da ngay gis ne tax yi every day dafaa gën a yokku, ndax boo xoolee tey li la 5000 mënoon a may démb, tey jii mënut laa jëriñ dara. Te loolu yëpp li ko waral mooy yokkute bi am. Saaku maalo lim doon jar démb jaratu ko. Bidongu diwlin lim doon jar démb jaratu ko. Kaala bi gën a ndaw démb boo ko mënoon a jëndee 150, tey soo demee laajte ko ci marché bi ñu ne la 200. Li tax mooy ki koy jaay xalaat na taxe bi bu koy génnee ci poche bi, xalaat na luwaas bi muy fay, xalaat na li nga xam ne moom moo nekk GRA tax bi muy fay, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne taxe yi yëpp increasement bi ci am mooy waral ñiy dégg yu mel nii tey mu nekk yu nga xam ne nguur gi dañ koy teg ci seen ndodd, te fuñ koy tegoo seen ndodd fu nekk coono bi ci askan wi lay delluwaat. Loolu dafa doy waar, Fatmata.
Waaw, Maam Jibi, ñu move to the other story bi nga xamante
beneen bi dina nekk li nga xam ne moom moo nekk students yi.
Exactly, bokk na si li gën a fees foofu noonu ca Point newspaper. The University of the Gambia Students Union has vowed to stage a peaceful protest over what they describe as the brutal killing of Keba Secka, a final year student of the School of Business and Public Administration. Student leaders have vowed to hold their protest in October this year in the wake of the trial of the accused person, First Class Constable Lamin Trawally of the Gambia Police Force, who has been charged with murder contrary to Section 187 of the Criminal Code laws of the Gambia. He is currently under custody awaiting trial. We want to inform the general public and the students of the UTG about the position of 18 Executive Council of the UTG Student Union on the callous and the brutal killing of our dear friend Keba Secka. Ibrahima Damfa, the UTG Student Union president, said on Wednesday during a press conference. Maam Jibi, loolu nekkoon students yi foofu noonu sa student union bi, ñuy represent student body bi of the University of the Gambia. Ñoom nag ñu ngi joytu lii di dey Keba Secka nga xam ne one Lamin Trawally, Constable Lamin Trawally, foofu noonu sa police force bi, during a scuffle, during luñ jot a am, mu far dee si loxoom. Keba Secka nag, police bi si seen statement bi wax nañ ne, according to Lamin Trawally, dañ leen bëggoon a search because dañ leen suspect ne, dañ suspect woon ne ndaw yooyu noonu dañ doon tux lii di tay. Ñu demoon nag pour search leen, waaye during loolu mu am push and pull, dinaa la search, dama jox ma sa warrant ak yooyu noonu, ba kenn jot see ñàkka.
Nekk na lu nga xam ne dafa daw yaram buñ ciy dellu si, waaye defe naa nag ñi nga xam ne ñoo taxawu def press conference wane ne dañ fas yéene dox ñaxtu ci faat bi nga xam ne faat nañ ko kenn ci seen ndaw yi, muy student bi nga xam ne mu ngi woon ci UTG bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay nawlem ñoo génn wax ne ñoom tamit am nañ sañ-sañ pour def peaceful protest, understand nga, pour wane ne ñu ngi ñaawlu di nakkarlu li nga xam ne mooy génn àdduna ndaw li. Wax nga ko léegi, incident bi ni mu demee, dégg nañ police yi génnee nañ seen bataaxal wax naka la yëf yi demee. Waaye loolu yëpp li ci gën a am solo rek mooy ne ndaw li nga xam ne moo dem, ñi nga xam ne ñoom la bokkoon ak jàngukaay, tey buñ taxawee ne ñoom dañuy ñaawlu, naqarlu li nga xam ne mooy faatu ndaw loolu noonu di Keba Seck, dañ am njort bu rafet ne li ci fas yéene rusee nan xaar fan lay wanante di mujjee gëtam. Jàpp nañ ne tamit case bi mu ngi ci loxo li nga xam ne moom mooy loi, te loi dina ci def lépp lu nga xam ne mooy li ci war, niñ gisee li nga xam ne mooy bataaxal bi niñ ko bindee.
Exactly. Ba pare, mbirum warrant bi neen dafa nekk loo xam ne ñu bari ko joytu day si neen, because feel nañ ne as a police officer ba nga xam ne da ngaa nekk on patrol or whatsoever, soo demee ba di war a bëgg a arrest nit wala di ko search, war nga am an identity with you buy wone ne you are an official of the police force or whichever security sector you're from. So suñ demee ba loolu amatu, then you want to search somebody by force, loolu nekk na loo xam ne askan bi ñaawlu nañ ko torop. Ba pare ñu ngi ñaxtu tamit lii di security services yi pour ñu encourage seen officials yi ñuy dox ak seen warrant cards yi, ba pare not only dox ak moom, but then show ko when necessary.
Waaw, loolu, xam nga mandarga soo gisee tey ñu bari di ko mun a ràññaleku ci nit mooy ne ñun ñëpp ay doomu aadama lan. Góor ak jigéen dafa am. Ku nekk ci biir góor yi mu am turu boppam, am santam. Ku nekk ci biir jigéen ñi mu am turu boppam ak santam. Loolu mooy waral mandarga. Ndax boo xoolee tey même taskatu xibaar yi fu ñu mënta dem ci lépp lu am, mboolem koo fekk ci bunt wala buy takk der sax. Soo xoolee keroog protest bi am, ñu ne Afrique bu ñu demee coverage, understand nga, fu ñu bëgg a dugg dañuy laaj suñ li nga xam ne mooy card. Kon the same thing lañ amee expectation ne ñoom takk der yi niñ xamee loi ba yow mi nga xamee ne da ngay def sa liggéey, fooy dem ñi laaj la kayit, ñoom tam nañu ànd ak seen mandarga ba képp ku nga xamee ne am na luñ soxla ci yow, te yow nga am xel ñaar ci ñoom. Xëj na soo gisee tey boo ku soloon uniforme gàddu li nga xamee ne moom moo nekk am, kenn du la laaj ana sa warrant card. Waaye bu fekkee da nga dem mufti, nga nekk di def sa liggéey, war ngaa am warrant card bu nga xam ne moom mooy wane sa identity ngir képp ku nga xam ne am na loo soxla ci moom, bu gisee card bi te ndaw lu mel ni UTG student, am nañ expectation, am na awareness, ku ko won warrant card am dina accept li nga xam ne mooy li nga bëgg. Nga search ko peacefully, bu fekkee am na lu nekk ci loxom, nga jàpp ko, xam ne moom moo xëtt sarta. Waaye bu fekkee amula lenn lu lay mandargal, nga mel ni maam ji bi mu taxaw rek ne la, "Fatmata, kaay ma search sa bag bi," di nga am xel ñaar ne kii lu tax lii. Loolu defe naa ne bu fekkee mu ngi am, nañ fàkkandiku loolu, ñoom takk der yi ñu topp yoon bi nga xam ne loi la, te loolu moo mën a tax ñoom ak askan wi ñu nekk ci benn amende gis-gis ngir lépp luñ bëgg askan wi tam ñu yombal leen ko.
Dëgg la, am na solo, maam ji bi ñu dem ak lii
di dem ak Foroyaa newspaper. Acca, Foroyaa li gën a fës seen xët yi bokk na ci police NIA investigation, loolu di nga ko fësal. Tabaski bi nag nee nañ yegsi na ba pare, waaye dafa mel ni xar yi bariwuñ ci biir dëkk bi te seer na lool. Xam naa ne loolu moom joolaay yàkkamti leen koo dégg.
Waaw, boobu nañ bàyyi yangum boobu noonu, parce que boobu xam naa ne fu mu ne nii pol yi moom calet nañ. Waaye ñu dem ak police story bi rek. The police and the National Intelligence Agency have joined the Gambia Armed Forces to investigate the case of detained soldiers. According to the Army Relations Officer, the investigation is ongoing. The arrested soldiers were Corporal Omar Kamara, Lance Corporal Lamin Sane, Lance Corporal Usman Jammeh, Lance Corporal Lamin Toure, Lance Corporal Lamin E. Jajo, and Warrant Officer Class Manga Bah. Army spokesperson Major Lamin K. Sanyang, in an interview with this reporter on the 23rd July 2019 at Defense Headquarters in Banjul, said their investigation has revealed that the detention of the soldiers was in relation to comporting themselves in a manner that is not in conformity with military ethics, professionalism, and discipline. The Gambia Armed Forces will investigate the matter thoroughly with a joint investigation panel. That's why we involve institutions that have the required skills and professionalism. The security institutions are the State Intelligence Services and the Gambia Police Force, who have some of the skills to investigate cases of this nature. He said this in a previous interview.
When asked about the allegation attempted by the soldiers to gun down the CDS, the PRO in response said, "Well, our investigation is not looking at only one aspect, but instead we are looking at everything like act of discipline conduct. Therefore, once investigators are done, we would be able to establish the truth." Loolu nekkoon Army PRO bi si interview with this particular reporter, Mustafa Jallow. Mu bokkoon nag si ay soldiers yuñ jota detain because suspect ne conform muñ comme ni ko seen charte yi foofu noonu sa military bi tërale.
Loolu defe naa
Ñoom nag dafa mel ni dañ wàcce yoon.
Waaw, dañ wàcc yoon, xëtt sarta la, comme ni nga ko waxee ci gëstu bi nga xam ne war naa dox ci biir ñi nga xam ne ñoom ñoo am maqaama ci li nga xam ne mooy wàllum takk der ngir tuuma yi nga xam ne tegee na ci ndaw yi nga xam ne tudd nga leen fii tey. Nag li ñuy xaar rek ci loolu mooy jàpp naa ne wax nañ ci te lii yàgg nañoo dégg ne trend bi mu ngi continuer ci gëstu lan moo waral jëf ji nga xam ne moo tax tey ñii ñi teg leen loxo ak teg loxo bi ñu leen teg loxo. Bu fekkee weddi tuuma daf ci am wala bu fekkee am na jéye ju nga xamee ne àndut ak sarta bi nga xamee ne moom la mboolem takk der war a lamboo ci li nga xam ne mooy loi yi tax nga sol uniforme, ñëpp am yaakaar ci kaaraange gi nga xamee ne moom lañ yaakaar ci yow, ngay def jëf ju nga xamee ne àndul ak sarta ak loi yooyu noonu. Te wax nga ko ci biir li nga xam ne moom moo nekk news bi ne ñoom involve nañ ñëpp ñu nga xam ne am nañ xam-xam bu màcc ci gëstu liggéey bu mel nii ak stakeholder yi nga xam ne am nañ concern pour càmbar mbir mi bañ xool fan lay wanante di mujjee gëtam. Loolu jàpp nañ ne ñu xool liggéey bi fan lay mujjee rek.
Waaw, waaye li si gën a tiital nit ñi mooy di fag ne bokk na tamit si liñ leen bëgg a lifen mooy ne dañ bëggoon a shoot kii nii di CDS bi. Loolu bokkoon tamit si allegations yuñ leen teg, waaye kii di PRO bi tamit jot naa leeral ne ñoom seen investigation tamit duñ ko just direct si point boobu noonu, waaye dinañ xool yeneen points yi mi nga xam yi nga xamante ne yooyu laa fi wax si njëlbeen bi ne dañ wàcce yoon ba pare conform muñ according to military terms.
Waaw, PRO bi xam naa ne bu waxee loolu ñoom ñu ngi ciy gëstu, te loolu benn la ci tuuma yi nga xam ne tegee na ci ndoddu ndaw yi nga xam ne jàpp nañ leen. CDS bi bokk na ci ñiñ yaakaar ne moo jiite mboolem ñi nga xam ne ay takk der lañ ci biir réew mi. Tey bu fekkee moom moo leen jiite, ñi dem gis ne tuuma tegee na ci ndaw yi ne ñoom seen yéene moo ne kon fagaagal bakkanam. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci benn ponk bu nga xam ne tuuma la tegee na ci ñoom. Nan la ñuy gisee ne loola dëgg la wala du dëgg? Loolu yëpp ci biir li nga xam ne mooy gëstu bi moom moo koy firndeel, Fatmata.
Dëgg la, Amadou, naka maam ji bi xam naa ñu dem ak beneen story bi foofu noonu Foroyaa newspaper. The feast of Eid al-Adha, commonly known as Tobaski, is celebrated every year by Muslim faithful. However, this year's Tobaski ram sales across the country has been met by the scarcity of rams, which used to be brought in their numbers from neighboring Senegal and Mauritania as the day draws near. This has also led to exorbitant prices for buyers for this year's feast because the prices of rams keep on rising every year and the situations keep getting more and more frustrating for many family heads who cannot afford it. The prices of other basic food commodities such as cooking oil, onion, Irish potato, to name a few, are all increasing, and information gathered by this reporter indicate that a medium-sized ram at Abuko and other buying points cost between 9,500 to 10,000 dalasis. Maam ji bi mu nekk lu doy waar. Ñu ne la xar bu gën a ndaw si xar yi mu ngi cost between 9,000 to 10,000. Kon ku bëgga koo xam ne yaa ngi am an extended family, xam nga, obviously di nga need xar boo xam ne xaw naa mag tuuti wala ñaar sax. So yow, fan nga expecté borom mu jëlee xaalis boobu? Is it ne this year moom ñu bari duñ rey xar wala nu mu fa demee?
Waaw, xam nga jamono bi fuñ toll dafa mel ni.
Pare dafa mel ni mbir yi, it's like ñu ngi wax ne because of xar yi bëriwuñ moo tax mu cher, waaye déedéet, lii dafa mel ni trend la. Dafa mel ni every year xar yi dañ dee gën a seer. Dafa mel ni every year xar yi dañ dee gën a seer, ba pare contrôle nekku di si am, soo doy na waar.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, dafa mel ni fiñ toll nii problème bi ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Ndax li xew mooy dafa mel ni tama rek, xam nga bëri na ay buum yu ñuy tëggee yu nga xam ne ñooy jàpp tama gi. Waaye ku nekk bu sañoon mu jël buumam ngir xool naka lay tamam di foote. Waaye soo xoolee fi ñu toll nii tey, ñu ngi koy wax ci ginnaaw.
Bi ñuy wax wàllu taxi ak dep ak yooyu yëpp, daf lay delloosi ci lu mel nii. Nga wax ne tey soble seer na, pompiteer seer na, diwlin seer na, maalo seer na. Nga ñëw nag ci xar yi nga xam ne boo xoolee ñu ngi ko fi doon wax démb, tey suñ wàllu mbay bu doxoon dox bu nga xam ne lu mat ay 40,000 yi li nga xam ne mooy xar dañ koy yaree ci biir réew mi. Fatmata, xar du romb 5000.
Wax dëgg.
Waaye bu fekkee xar yëpp dañ leen di jëggaani. Ndax
comme rek, comme niñ ko waxee rek, local production.
Exactly. Waaye boo xoolee, exact, boo xoolee xar yi nga xam ne ñu ngi leen di jaay ci biir réew mi yëpp, mboolem xar yi fiy dugg dañ leen jëlee ci bitim réew. Yi ñu jëlee leen Sénégal, yi ñu jëlee leen Mauritanie, wax nga ko ci biir xibaar bi. Te dama doon waxtaan ak fan yi rek kenn ku nga xam ne tabaski bu nekk day jaay ay gàtt. Mu ne moom tabaski bu nekk 400 xar la doon indi. Ren 100 xar la indi, te 660 xar yëpp jënd nañ leen. Which means ñaata moo ci des? 40 xar. Understand nga? Kon loolu daf lay leer ne buñ ne la xar dina seer ren, du la bett. Ndax kooka li tax mënut a indi ren lu toll ci 400 xar mooy ne am na lu nga xam ne wàññeeku na ci moom. Keneen ak keneen, tey jii fuñ toll fii ak tabaski, tey mooy benn fan, ñu bëree ngi njort ne 11 fan wala 10 fan yi la ñuy julli tabaski, which means 9 wala 10 days lañ am balaa tabaski. Te foo wëraan ci mbedd ak ci koñ yi da ngay daje coggali xar. Nit ñaa ngi dàq xar yu bari. Waaye boo duggee moto fii ak ngay yegg, boo gisee benn gétt ñaar, te doo gis gétt gu nekk mu am, exactly, doo gis gétt bu am lu romb 20 xar. Kon loolu est-ce que du tiital nit ñi ne buñ ne xar yi dina seer tey jii, bu xar di jar 9000 jàpp 10,000 dalasi, buñ ne ginnaaw suba la julli, xar ñaata lay jar?
Ni ko waxee rek, local production, 'cause gis nga man always dama dee bëgg di jël example from our neighboring country mooy Sénégal. Gis nañ ne si seen TV si di nga gis every now and then.
Waaw, jigéen yi sax dañuy yar ay xar.
Ñu ngi showcase xar yi nga xamante ne moom lañ jot a yar, te xar yu ponkal sax. Après so bi da ngaa gis ne dafa reasonable ba bugg a dee, because of obviously foofu lañ ko yaree, foofu la magee, te doo need pour cross a border pour jënd xar. So
Waaw, ñoom xam nga dañ gëm li nga xam ne mooy éleveur. Te boo xoolee tamit Sénégal, dina baax tamit suñ nguur yi ñu bàyyi ci xel. At mu nekk ñoom seen nguur ak lum néew néew dinañ jéem a allocate. Understand nga? Indi lum néew néew ay 10,000 xar yu nga xam ne dañ koy indi pour askan wi ñu mun ko jëfandikoo. Yu mel noonu tam bu doon am nguur gi di indi xar yu bëri. Bu fekkee middleman yi ñu ngi jaayee li nga xam ne mooy 9000, at least nga def 5000 wala 7000 dalasi pour ñi nga xam ne ndóol lañ, ñoom ñëpp ñu mun a am fuñ jëndee xari tabaski. Ndax li at bu nekk lay am. Te am na ñu nga xam ne bu dul dañ
Da ngaa gis ne ñuy jaay at a higher price sax duñ am choice but to come down because already xam nañ ne competition mu ngi fa.
Exactly. Te competition boobu mooy nguur gi ñu am taxaw buñ ci def. Am ñu nga xam ne tamit dañ nekk ci diggante bi, mu leer leen ne lii askan wi ñoo ko yittewoo. Te tabaski bu jotee, réewi jullit yëpp, comme niñ ko waxee, at mu nekk ñëpp dañ jàpp ne waru gar la ci ñoom ñi màggal bés bi, ndax dafa bokk ci seen ponk lislaam.
Dëgg la.
Ñii dem ak Standard Newspaper. Standard Newspaper, lan moo gën a fës ci seen xët yi?
Waaw, li ci gën a fës mooy Sabally condemns loans for cosmetic OIC projects. NCP chairman calls for national mourning for Jammeh's victims. Four Gambian legends to be awarded at Oslo Cultural Week. Businesswoman who discovered cocaine in their container bailed. Amul Nyassi says Junglers' crimes not directly linked to Jammeh.
Acca, ñi jël li nga xam ne moom moo nekk Sabally, moom nee na condemn na bot bi nga xamee ne jàpp na ne yëfi OIC kese moo ko tax a jóg.
Waaw, former Secretary General Momodou Sabally has criticized the continuous taking of loans by the Barrow administration. Speaking to the Standard, Sabally stressed that a country on the brink of debt distress has no business contracting loans from cosmetic projects. It is unwise for the Gambia government to take a loan of more than $3 billion to fund projects that are not in the list of priority projects identified in the National Development Plan, the economist and a trained statistic stated. Kooku nekkoon Sabally, moom nag di joytu dafa mel ni luñ jógee discuss ni rek mbirum loans yi, moom daal pour moom lii di OIC jarutoon pour ñu nekk di jël ay loans here and there rek for the purpose of OIC rek. Xëy na sax suñ demoon ba di jël ay loans tamit, war naa nekk si loo xamante ne it's beyond OIC. Waaye feel na ne OIC grants yuñ nekk di joxe rek, Maam Jibi, fooguloo ne it's enough pour rek mun a host lii di OIC bi, because xam nañ ne Su dëkk boo xam ne yaa ngi ko war a host, obviously other dëkk yoo xam ne they are part of the summit dañ ne mën a contribute towards that event. So why the need pour dem di jël ay loans yu bëri, ay millions of millions, pour rek lifin, at the end of the day just to have to pay back?
Waaw, loolu daf ñuy delloo si rek ci barki démb waxi ki nga xam ne mooy Honorable Sidia Understand nga, dafa mel ni lii dafa xaw a méngu ak waxam.
Sidia Jatta. Exactly.
Moom defe naa ne bu koy wax sax mu ngi laajte ne lan moo war a tax sax moom ñu koy woo ci extra,
xaw ma
extraordinary summit session pour lu jëm ci wàllu OIC. Understand nga, te moom askanam am luñ yittewoo lu gën a am solo li nga xamee ne mooy OIC ci gis-gisam. Noonu tamit la Sabally waxee ne, ok, National Development Plan, jàpp na ne loolu lu nga xam ne njëriñ la pour réew mi ak askan wi gis ci seen bopp, warta bokk ci ñiy jël ay bor di ko teg ci li nga xam ne mooy complexe bu mel ni OIC, te bor boobu war a ñëw wàcc ci li nga xam ne mooy askan wi ak bot yi nga xam ne réew mi ñu ngi toog di wax ne réew mi amee nañ xaalis bi, ameel nañ ñi xaalis, amee nañ xaalis bi ak bii. Yooyu yëpp defe naa ne Sabally ni mu ci indee jàngat, bëri na ay moromam yu ci indi seen gis-gis.
Exactly. Bokk na si lim joytu tamit mooy ne li even lii di National Development Plan bi sax, plans yu nekk si biir foofu noonu, dëkk bi amul resources pour mun a implement some of those projects. Ba pare mu ngi wax ne lii di National Development Plan bi, comme mu ngi dem at a very, very slow pace daal, nit ñi nekkuñ di ko gis comme nuñ ko dee waxee, like dafa mel ni Words yaa nekk di jiitu actions yi daal.
niñ ko mébétee. Acca, dafa mel ni kaddu gi moo gën a fës jëf ji daal, su ma la déggee. Te Sabally itam loolu moo ciy gis-gisam. Beneen bi bokk na ci Amul Ñaasi, National Assembly member bu Foni Kansala, nekk public relationship officer bu APRC, gaaral na kàddum ci tuuma yi nga xamee ne am na jongula yu ko teg ci kaw njiitu réew mi fi nekkoon.
Waaw, Musa Amul Nyasi, APRC National Assembly member for Foni Kansala, yesterday told the Standard there is no direct link of Junglers' crimes to Yaya Jammeh. Last week, three members of the former president's hit squad, the Junglers, confessed to numerous killings they said were sanctioned by former President Jammeh. However, according to Mr. Nyasi, the testimonies of the Junglers only indicated that they got their orders from the third parties and not directly from Jammeh. If you listen to certain revelations and analyze them, you will begin to wonder the authenticity of the information that they are given. So if there are views doubting them, I share the same opinion because I haven't seen anyone who said he got direct orders or received first-hand information from Jammeh, he said. Kooku nekkoon PRO lii di APRC, Amul Nyasi. Moom daal, lu moo bëgg a wax nii, mu ne lii di Junglers yi seen actions yi moom daal mënut ko jox a direct linkage with ki nga xamante ne mooy Yaya Jammeh. Pour moom jàpp na ne xëy na, maanaam daal lu mu bëgg a wax rek, ñooñu xëy na dañ def seen def rek, waaye nekkul ne orders yoo xam ne jël nañ ko directly from the former president. Loolu mooy opinion am, waaye gis nañ nit yoo xamante ne ñu ngi wax ne even though su dee jëluñ direct orders from kii di Yaya Jammeh, obviously moom moo create the platform, moom moo create environment bi ba nga xamante ne some of these people dem nañ ba bew bew boo xam ne sax mun nañoo jël Def si seen sañ-sañ.
def lu nekk ci seen sañ-sañ. Waaw, loolu defe naa ne amul moom gis-gisam la wax rek ci parti bi nga xam ne moom moo yore seen kaddu. Te jàpp naa ne lépp lu muy wax rek mooy lan mooy aar li nga xam ne mooy ñoom seen kiiraay. Seen kiiraay nag bokk na ci jëmm ji nga xam ne moom moo leen jiite woon, muy former président bi di Jammeh. Te tuuma yëpp ñi gis ci ndoddam la tegee, ndax ku ciy wax rek dafay ne the former president, the former president Jammeh, Jammeh, Jammeh. Te jongula yi, ok, jongula yi nga xam ne ñoom tam ñoo doon wax, ñëpp liñ jël tuuma bi rek dañ jàpp ne comme ni nga waxee, ki yore woon cëggal guy li mooy njiitu réew mi fi nekkoon. Te ñoom lépp luñ doon def ci seen sañ-sañ, buñ jàppoon ne àndul woon ak bëgg-bëggu njiitu réew mi fi nekkoon, ñoom seen bopp tey dinañ doon wax leneen lu dul tey lu ñuy nettali. Loolu moo tax ñu bëri liñ gëm rek mooy ne même bu fekkee du moo def, bokk na ci ñi nga xam ne am na lu taq ci ndoddam ci jëf yi nga xam ne moo doon am. Te ñëpp dañ ne order, order lañ doon jot from him. Wax na nag ñoom ay third party lañ. Ku ciy wax rek dafay ne diw moo ma defloo, diw mu ne kii moo ko defloo, diw moo ma defloo, diw moo ma defloo. Dafa mel ni waxtu jàmb nañu.
Waaw, maam ji bi, waxtu bi moom jàmm nañu, ñu ne lu neex du doy. Waaye di dig viewers yi daje rek fii nii suba.
Same time si seen favorite Good Morning Africa show. Di kontaan torop si toppa bi always, di leen jaajëfal. Man la woon seen xarit Fatoumatta Jaaju.
Jërëjëf. Lu ñuy def rek mooy ñi ne inna ilahi wa inna ilayhi rajiun. Mama Fall, xam ngeen ne ñoo moom ñooy bokk lii di Good Morning Africa. Magam bu jigéen, jëkkëram moo génn àdduna démb. Ñu ngi koy jaale ak njabootam yëpp ci tiis boobu nga xam ne moom moo leen dal ci ndaw loolu génn àdduna démb foofu ca Bundung Bitik Yaasin, muy Maam Baabu Tambédou. Ñu ngi koy jaale ci turu njabootu ñi nga xam ne ñooy këram yëpp ak Mama Fall ak njabootam ci tiis boobu nga xam ne moom moo leen dal. Ñi jox leen dig daje suba ak jàmm, waaye ngeen continuer di teewlu Eye Africa TV. Lépp lu nga xam ne mu ngi xew foofu ci yeneen bërëb yi, di ngeen ci dégg li gën a leer ci li nga xam ne mooy seen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations,
Hello guys, you guys got very big rams. I hope you don't get it from where I'm suspecting.
Do you think you are the only one who knows where all the good news come from? My son bought me this ram all the way from abroad with Baluwo.
Oh yes, this must be Baluwo. Me too, my daughter just bought one for me through Baluwo. With Baluwo, everything is possible.
This Tobaski, you can buy ram for your family using the trusted Baluwo. Just log on to the www.baluwo.com website or download the app. You can buy ram, otherwise foodstuffs such as rice, sugar, cooking oil, and much more for your family this Tobaski. Baluwo, better than sending money.